Tënk bu métti la ñu def. Tënk bi gën a garaaw nag, ñu koy wax di koy yëgal askan wi yëpp, mooy ni préfet moom moo toog ci suñu digg bopp ne du wàcc.
Ci naka?
Préfet, lu ñu teg ñu voté ko, def ko mu légal, conseil yi voté ko, préfet bloqué ko ci bureau. Bi ma li ci mën a jox rek muy boo xamante ni dafa jaaduwul, rafetul ci diggante nit ak nit. Ku nekk xam na ni Barthélemy am na sañ-sañu am cabinet. Mais cabinet boobu, li gën a ñaaw laa lay wax, Abdou Khader, te ñu koy doxal, préfet jiite ko. Bi ñu ñëwee cabinet bi, premier mois fay nañ leen. Mais bi ñu dawalee ñoom ñu fay leen premier mois cabinet bi, ñu gis ne dugal nañ léegi Guy Marius Sagna, dugal nañ nu ñu koy tuddee ti le capitaine. Aha, mu tëj compte yëpp, maanaam mu tëj lañ doon fay, nu ñu koy tuddee ti Cabinet bi yëpp maase la ñëpp nag.
cabinet bi.
Kon cabinet bi, booy seet fi mu ne nii, ñu ngi ci 4 mois yoo xamante ni sans salaire. Ñu taxaw ne tabaski gi ñëw na, salaire u ñiy liggéey ci mairie bi tekkiwul dara, surtout jamono ji ni mu méttee.
Kon 4 mois yooyu préfet moo ko bloqué.
Mais mooy njiit li. Li may wax ci télé waxee, préfet moo ko bloqué avec l'appui de xaw ma nu ñu koy tuddee ti payeur la, xaw ma nu ñu ko tuddee, ak ministre bi nga xamante ni moo leen jiitu, muy Abdoulaye Daouda Sow. Te loolu yëpp yëg nañ ko.
Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Diallo. Te loolu yëpp yëg nañ ko. Pour lan? Bëgg lu neex président Macky Sall. Ba xañ ay famille loo xamante ne war nañ koo jëfandikoo. Mais nag Yàlla dafa dogal ni Barth ñi mu àndal, seen yelleef la. Kuy xëy ba di gontu suba ba ngoon, préfet moom bu toogoon weer dee salaire ba mu war a jot jotu ko, du ko neex. Mais ñi ànd ak Barth, Yàlla def na ci ñoom sutura, tàggatu nañ ba nga xamante ni tey bu ko neexee na ko téye fii ba déwén.
Malgré blocage
du ter ñu ngi doxal li ñu war a doxal.
Yéen a ngi leen di fay.
Non, waxuma ñu ngi leen di fay. Xam nga monsieur le maire, le grand maire, waxoon na ni bu ñu bloqué salaire yi, man am naa feneen fu may jaar. Mais loolu warul tax mu dëgg fi muy dëgg, teg fa tànkam.
Yeneen yoon yooyu yan la?
Mais xawma, kooku moom kilifa gi lañ koy woo mu ñëw mu laaj, ñu laaj ko ko. Waaye gëm naa ni fii ñu toll nii, bu ko neexee moom, xam naa ni mu jéggi yoon, moom préfet njàkk a jéggi yoon, dëgg ci tànkam ak ñi mu àndal ñëpp, bañ ñu fay. Bañ a fay personnel bi. Mais li dégg ma naan personnel bi, cabinet Mais li ma wér te wóor, bu ko fa téye woon ba ma Macky Sall di wàcc ci 18 mois yi, du tere ñun danañ takk suñu tubéy, parce que ñoo laaj kàddu askanu Ndakaaru, war a jóg pour liggéeyal Ndakaaru.
Cabinet bi. Sacerdoce ngeen ko def sas.
Waaw.
D'accord, Mbissane.
Waaw, dégg nañu imam, mais blocage yooyu, est-ce que tamit du yéen a ko teg seen bopp? Parce que tamit teeloon nañ leen artu ci ne organigramme cabinet bi da ngeen ko waroon respecté. Bu ngeen ko respecté wul, salaire bi kenn, est-ce que loolu tamit artu wuñu leen ci teel?
Waaw. Mbisaan, jërëjëf. Boo nee respect, respecté ko, lan la ñuy teg ne respecté wuñ ko? Bu dee ci côté këyit, respecté nañ ko. Bu dee ci côté diplôme, respecté nañ ko. Bu dee ci côté li nga xamante ni moom lañ jagleel le grand maire, respecté na ko. Damay dégg ñuy coow affaire capitaine Touré, mais capitaine Touré, li ñu ko def, ñun créé wuñ loolu, poste boobu créé wuñ ko. Am na jigéen ju ko yore woon, jigéen ji dafa puus, ñu indi ko fi war a dugg. Xanaa du loolu la ñuy wax naan teguñu ko ci yoon. Bu dee Guy Marius Sagna, est-ce que Guy Marius Sagna am nañ sañ-sañu dénk ko commission sociale wala ñu dénk ko ci affaire sociale wala amuñu ko? Bu fekkee ne nee nañ ñu amuleen ko, sénégalais yi tontul nañ ñu. Lan lañ ñu tontul? Mooy ni jël nañ Guy Marius Sagna ne ko yaa ñu doy ci Assemblée nationale, léegi nañ dagg loolu. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni, Mbisaan, kuy taxaw di wax naan est-ce que yéen a jég, da ngeen a jéggi yoon wala da ngeen a deful yoon, nañ ma wax lan mooy yoon. Bu fekkee ni li ñu dénk capitaine Touré waruñu ko koo dénk, wala li ñu dénk Guy Marius Sagna waruñu ko koo dénk, même bu dul yoon, mais yamale ko ca ñoom, Mbisaan. Mais bu ci boolee ñeneen ñi ci bokkul ba 4 mois nga tañ ci leen, mu dool nangu woo leen fay te mënoo indi justification. Ñoom bu ñu taxawoon sax ni lii moo tax mënuñu leen a fay, wala bi ñu déggee ñu koy jàmbat ba léegi ñu dem ci presse bi wane ni ñu ngi yuuxu waaye lii ak lii moo tax seen salaire bloqué wu, mais duñ la ko wax.
Est-ce que mairie bi saisir na préfet?
Du benn du ñaar, tey rek, tey rek ci bëccëg maire a ngi taxaw.
Di yónnee ci moom. Mais lu ñu lay saisir rek, lu ñu la dul saisir, mon frère Abdou Khadre.
Oui.
Dafa am loo xamante ni xel mënu ko nangu. Yow li la gis nga, nit ki bu liggéeyee ba weer dee, mu jaar fa mu war a jaar, ya mu war a déposer mu déposer ko, yi mu war a teg mu teg ko, bu weer wi dee, anti kulla zi haqqin haqqahu. Ki nga xamante ni dafa liggéey ba weer wi dee, jox ko la mu yellool, jox ko la mu yellool. Mais oto nga xañ, salaire nga xañ, aide ci boppam nga xañ.
D'accord.
Est-ce que yëg nga ne tey jii, tey fii may wax ak yow nii, tey suñu yëgoon ni Barthélemy day yóbbu 53 personnes màkk, dañ koy bloqué. Seen soxor egg na foofu, seen xeex egg na foofu. Soo waxee nag yenn Sénégalais yi nga xamante ni mari day taali, dañ naan la c'est de bonne guerre. Mais loolu mooy taxawalum réew. Loolu du taxawal réew, Abdou Khadre.
D'accord.
Réew dafa am fu muy tegu mbisaan. Ñoom booy seet ci seen biir moom kabinaam, nañu xool ba xam fii Guy Marius Sagna egg ak capitaine egg, egg nañ fa wala déet. Am na ci koo xamante ne est-ce que am na BFM sax? Te mu ngi ko nommé, mu ngi ko nommé, nu ñu koy tuddee ti, xaw ma directeur de cabinet, xaw ma conseil yi, kenn xamul.
Mahmoud Saleh ngay wax.
Ah non, tudduma tur parce que bugguma tooñ, mais ñoo xamante ni tey seen taxawaay yépp taal dëkk bi la rek ak jaxase. Ñu jël leen teg leen, yow nga jël ñoo xamante ni ñu ngi def liggéey ba leen war suba ngoon, nga xañ leen seen 4 weer.
Mais est-ce que doo leen waxtaan rek pour affaire yi évoluer?
Waxtaan wax mbisaan du mbisaan la, mbisaan.
Est-ce que jarul?
Mbisaan, qu'on se dise la vérité. Waxtaan boo koy woote ci borom kër gi, ah borom kër gi lànk, surgaam di la teg l'enfer, mais kan ngay waxal? Dama njëkkee ci émission bi wax Abdou Khadre ne ko léegi ne ko tàllal na loxo le chef de l'État, état la tàllal loxo, tenir discours ne dinaa liggéey ak état, mais état bañ ko jox loxo, surga état nag di ko di serrer vis yi. Est-ce que mbisaan dégg nga fi may waxee? Surga ma ñëw tàllal la loxo, yaay borom kër gi, joxoo ma loxo nga lànk. Kon sa surga buy serrer vis yi, yaa ko ko digal. Wax bu eggee, wax bu jibee, da ngay xam la ci yenu maanaa ak li ci yenuwul maanaa. Ñun suñu problème yépp wax nañ ko ci départ, ca départ ba. Tawewul nag li ñu war a def ak li ñu war a liggéey, ñu ngi koy liggéey. Mais vraiment cere ji ñu ngi ci xëpp suuf wala ñu koy jéem a xajamal. Yàlla mën na dogal nag fa ñu bëgg a egg ak ñoom duñ fa egg ak ñoom, parce que danañ ko nangu par A ou B.
Li ngeen war a liggéey, yéen a ngi koy liggéey.
Incha Allah.
Le maire mu ngi def ay actions sociales yu bëri, di jënd ay fournitures, di joxe, et cetera, et cetera. Mais li ñu leen di reprocher souvent mooy jaarale ko ci appel d'offre, te loolu teguwul ci yoon. Loolu loo ciy tontu aussi?
Waaw, xam nga côté boobu man, côté appel d'offre bi moom mënuma ci wax, mais li ma géré man ñu passé ko, def nañu appel d'offre.
Muy 53 pèlerins.
Mooy 53 pèlerins yi, parce que xam nga tey booy dugg ci perception, ñu lay ngay da ngay dugal ay facture. Tey pèlerin bi ni muy def pèlerinage bi ni muy demee mooy ni tey dañ naan Abdou Khadre dafa war a yóbbu ay pèlerin, léegi état moo ko war a fay wala percepteur moo ko war a fay. Il te faut quatre ou trois factures yu différents yoo xamante ni da ngay dem ci agence bi, dem ci agence bi, ñu jox la facture nga indi teg. Mais ñun dox nañ ko. Kon man bu ñu lii nga wax ni man bu dee sama côté def naa ko ba mu mat sëkk ci li mu légal, moo tax percepteur sañ ma fay. Yeneen yi ngay wax tamit, Bart njëkkewul ci mairie de Dakar te yorul équipe bu cuune. Kon yii ñuy wax ay lay la rek, appel d'offre jaar gauche de droite, ay lay la.
53 pèlerins mbaa du ay militants yi?
Militant ngi ci pour bañ la fen. Amul kenn ku yóbbu Màkka te militant bokku ci. Parce que nag non, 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 waxuma la lépp, waxuma la lépp militant la.
Ñaata militant ñoo ci bokk?
Déedéet, man xawma militant yi, man géré wu ma militant, géré wu ma ku dul militant. Man xam nga li ma xam mooy ni ñu ko séddalee ci ñett. Personnelu mairie de Dakar, mairie de Dakar su ma juumul mosuñu dépassé 20 personnes ci lépp nag. Mais personnelu mairie de Dakar, ñun bi ñu jógee, Barth daf ni ñi fi nekkoon doon doxal, dem leen ngeen laaj leen nañ leen doon doxalee. Temps Khalifa, temps président Khalifa, temps Soham Wardini, ñu woo ki nga xamante ni moo ko doon gérer. De passage maa ngi koy nuyu, muy madame Guirassy, mu expliqué ñu ne nii lay doxee, ñu jaar fa mu jaar.
Jël personnel bi yóbbu ci 20 personnes. Bon, bi ñu waxee affaire u màkk yi, chaque année bu màkk di jublu si, dafa am ñuy déposer ca mairie de Dakar pour demander ndax maire mën na leen a yóbbu màkk wala déet. Ñu am ñuñ ci jël, duñ jël ñëpp nag, parce que bu fekkee ni 50 personnes wala 53 personnes ngay yóbbu et plus de 100 personnes déposées, mais mënoo jël 100 personnes yi, da nga cay seppi ay 20, 30, bàyyi li des. Yeneen ya ca des nag, am na ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla kenn mënu ko bañ. Man mën naa ni tey jii Abdou Khadre dafa nekk ci jàkka ji, jàmbaare fi, ma xam mbiru diineem. Nga dem ca Poroxaan, ñu jël fa ñenn ñoo xamante ni waa wàllu diine la. Nga dem Tiwaawan, ñu jël fa ñeneen ñoo xam te bu ci nekk mën nañ ko justifier ni fii lañ ko jaaral. Nga dem Yoof laale loof Yoof laayeen de même. Xalangu dajul suuf la olof di wax. Mais ñooñu am tey ren, bu ñu demee ba déwén, ñeneen ñi dugg.
Militant, yan critère ngeen basé wu ba choisir leen?
Non, soo déggee ma ni la, xam nga, soo déggee ma ni la militant, man bugguma di wax lu amul. Parce que tamit bëgg politique gu nit. Bu militant yi
Mais militant ci citoyen lañ bokk wala bénéficiaire
moom laa lay wax sax, militant yi buñ ciy am weesu wuñ ci ay cinq yooyu. Mais mënul ñàkk. Dégg naa fii am benn koo xamante ni dafa dem élection, ñu duma ko, mu naan Yoof jëluñu fa kenn, nit rek lañ fa jël, sedduñu leen ci affaire bi. Gis nga commune Mermoz Sacré-Cœur, weesu wuñ ñetti nit. Yoof maa fa jël trois personnes, bu ci nekk boo ñëwee ma tuddal la ko sama liste. Nga dem HLM de même. Nga dem feneen ci yeneen gox yi, Parcelle de même. Ñenn ñi nga xamante ni sax ku mel ne Parcelle mën naa rectifier foofu, parce que am na ñoo xamante ni dañu apte pour dem, mais biñ leen waxee ñoom ñu ne dañu programmer tukki dem bitim réew pour faju ji, dootuñu mën a dem. Loola nag te dis diggante bi ñu doxalee màkk gi dafa nekk diggante boo xamante ni misaal pour ñu réussir woon ko, c'était pas évident, parce que ñu ngi ko def ci diggante 20 jours ou 15 jours. Te aj màkk du 20 jours, du 15 jours. Aj màkk 8 mois la ou 7 mois ou 6 mois ngay war a préparer ba mën a dem. Ci diggante 15 jours préparer nañ suñu 53, wutal leen passeport, dem wutal leen visa, defal leen ba ñu nekk en règle, ñu jël leen dugal leen ci hôtel yoo xamante ni hôtelu 6 étoiles, 5 étoiles, mettre leen dans des bonnes conditions. Ñoom ñëpp Yàlla dogal nañu dem ci jàmm, aj ci jàmm, dellu si ci jàmm. Loolu lañ ci namoon, te ñoom ñëpp walbatiku nañ, sant Yàlla. Militant bi dafa xeex, citoyen la, am nañ sañ-sañu lii génn ci mairie bi ñu ne ko lii ci nga bokk. Bu ko nit jàppee nag ni day politique, kon politique am du dem fenn, parce que militant bi nga xamante ni moom nga yëkkati jox billet màkk, ba mu gisagul billet màkk dalaa jàppale. Dëgg la wala déet?
Dëgg la.
Léegi bi mu wëlbati ko tey mbisaan gis billet màkk, kooku bénéfice la, séentuwu ko ci woon. Foofu laay waxee. Mais Yàlla xam na ni ñi dem ñëpp, Bart ñim ci xam matul juróom, matul cinq personnes ñim ci xam moom, ñoo xamante ni boo ko bettoon fëgg ko ne ko ñan ñoo dem màkk, mu ne la diw ak diw ak diw. Mais yeneen yi ci des yëpp daf ko teg ci règle boo xamante ni boo ko toppee da ngay xam ni lii teg na ko ci yoon. Te man nag du ma dugg ci loo xamante ni ëllëg, parce que yéen a ngi may gis de gauche et de droite ci réseaux sociaux yi, ëllëg ñu woo ma ne waa lii nu mu demee woon, may raay.
Mais bañ ñu vaar la.